Salaam sénégalais, salaam sénégalaise. Toujours que je fais rek, ma gën leen a modifier, ma gën leen a notifier que ne Idy Missionnaire du waxantu. Il est très bien informé. Te moom ay information am nag day jóge ci biir fi nga xamante ne ni fa la ki li muy jox sénégalais yi, information yi fa lay jóge. C'est un lieutenant stagiaire, lieutenant stagiaire Khalifa Seck. Actuellement mi ngi ñu delloo soit ko BIP bi mu paree formation, mu nekk fa comme stagiaire. Lieutenant stagiaire Khalifa Seck moom moo yoroon arme bi buntu kër Ousmane Sonko épaulé. Sénégalais yi ku sol kagul rek lañ gisoon. Tey bu ñu ñëwee di commenter, ñi naa ma lii du M16. BIP day yore M16, GIGN day yore M16, ndax M16 arme de guerre la. Te BIP ak GIGN ay corps élite lañu. Am ñu naan ma armée bi deful woon tir courbé la def. Tir courbé nii lañ koy tóor, nii lañ koy dóoree. Tir courbé nii, nii ngay def nii. Tir courbé amul épaulé, nii ngay def nii, dóor fiw. Te tir courbé la plupart Cougar lañ koy utiliser par tir courbé Cougar, FLG, ñoom seen yooyu la ñuy utiliser comme tir courbé. Ay M16 ay arme de guerre la, day am tir au bout portant. Waa ji da doon dox, da doon dox, muy dox, arme bi nii la ko féetale, nii nii droit. Lii mooy tir au bout portant. Dafa épaulé fii te wut ligne de mire, jël œilleton, jël kii œil directeur. Ba ñaari bët yi am na benn bët boo xam mooy gën a gis, moom la ñuy wooye œil directeur, œil directeur, œil directeur. Dafa fàtte benn bët bi, jël œil directeur bi. Arme bi am na lu am benn affaire bu def nii ak benn affaire bu def nii. Foofu la ñuy wax œilleton et guidon, am ligne de mire. Muy viser pour dóor benn latéral jóge fële, moom tamit jàng portée maximale brique, portée utile brique, vitesse initiale brique, nekk latéral, benn ailier du débordé. Booy bi moom muy dox di ñëw, xool leen ko ci vidéo yi, da doon dox di ñëw, épaulé di dox di ñëw. Booy bi tamit épaulé brique bi, daal di koy tuus mu daanu. Kin tuus brique bi du élément GIGN, élément BIP la. Xool leen vidéo bi ñu ko tuusee ba mu daanu, ñu jàppoo ko di ko yóbbu ci fourgonnette, ci fourgonnette BIP lañ ko doon dugal. Police, fourgonnette bu ñu bind police BIP, fourgonnette BIP lañ ko doon dugal. Xool leen vidéo ba ci fin bi. Du élément GIGN. Jour boobu GIGN nekkul woon buntu kër Ousmane Sonko, BIP ñoo ko jël si woon, la police. La police ñoo ko jël si woon. La police ànd ak seen corps élite bu ñu wooyee BIP, ñoom ñoo ko jël si woon. Fourgonnette bi taxawoon foofu noonu ñu doon dugal lieutenant stagiaire Khalifa Seck, fourgonnette bi ko doon dugal fourgonnette BIP la. Arme bi mu yoroon M16 la. Du ma waxantu ay arme bi nee la tudd ak nii la tudd, ku nekk ñëw di diaboliser. Wax leen ci li may wax mooy doomu xaccu xaraam yi doon rey sénégalais yi doon épaulé. Am tamit ñu naan ma non, M16 du génn ci manifestation. M16 day jël balle blanc, M16 day jël balle blanc. Waxuma balle blanc moo ki nekkoon, waxuma balle original moo ki nekkoon, xaw ma ban balle moo ki nekkoon ndax yoru moon fetal bi. Waaye M16 day jël balle blanc, balle blanc M16 da ngay te balle blanc sax boo ko épaulé dëgg am na distance max minimal bala max minimal boo xam bu ci likki tollee, yow mu yor arme bi yor balle blanche bi, boo ko dóoree tëll, bu ko dalee ci lu mel ni ci bopp mbala ci biir mbala ci dënn, mën na ko rey. Balle blanc day rey, balle blanc day rey. Am na fooy toll balle blanc dal la, da lay rey. Bu la dalee ci biir wala mu dal la ci dënn, ci côté xol, wala mu dal la ci bopp, mën na laa rey. Balle blanc day rey. Da wax ji leer. Leen naa stagiaire Khalifa Seck, ma xamal leen ko, moom moo yoroon arme bi, moom lañ tuus birig bi, bokkul BIP te M16 la yoroon. Manifestation yi Galilée sax génn na ci Galilée, Galil arme américain boo xam mook M16 ñoo tolloo portée maximale 3200 mètres la. Xam nga ne man mi jaar foofu jàng arme, bu ma juumee ma ne 3800, doomu xaju xaraam yi di wëlbati naan 3800 di reetaan. 3200 mètres la, portée utile 800 mètres, portée maximale 3200 mètres, portée utile 800 mètres. Portée utile mooy foo xam boo fa tollee, bu la bal bi demee ba jeex, bu la dalee dalay rey. Dañuy wax portée utile. Portée maximale mooy boo dóoree bal bi mu dem ba jeex tàkk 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 te laalul benn obstacle.
Loolu la ñuy wax portée maximale. Portée utile mooy fi nga xam boo fa tollee nit ki nga sa ennemi toll fa nga dóor ko ko bal, bu ko dalee da ngay rey. Loolu la ñuy wax portée maximale, portée utile, portée utile, portée maximale. Kon li may xam naa ko, ku maîtriser li muy wax mooy wax ak yéen. Loo leen mën a diaboliser rek mun naa ko teggi teg sama wax, kenn du ko yàq, ku ko yàq defaraat ko, ndax ki nga xamante ni moom ngeen di yàq waxam, li muy wax da ngaa xam. Sa mes informations venant de la BIP, mes informations venant de la BIP moom moo am élément BIP yi daw dem seen yoon résilier ba am na élément GIGN yu résilier am na, yëpp am na. Information bi dama ko vérifier ba mu leer nañ. Lieutenant stagiaire Khalifa Seck moo yoroon arme bi, élément BIP la, brigade d'intervention polyvalent. Actuellement BIP kii moo ko jiite, commissaire Fall moo jiite BIP. Lieutenant bi lieutenant d'unité la actuellement, lieutenant de compagnie la actuellement, lieutenant stagiaire Khalifa Seck. Moom la ñu fëggoon birig bi, moom lañ ko tuusoon, bañ ko koy tuus kagul la soloon, futti naa kaala gi def ko dara di ko diri.
Ñëpp maa leen di génne, ñëpp gars yi ci man la ñuy feeñee, man gars yi maa leen di feeñee. Léegi nag man maa leen di woon nag ki ñu tuusoon birig bi tuus bu buntu kër Ousmane Sonko mu ne léegi dañ ko récompensé. Lieutenant la, original photo laa leen doon boo xam ne kenn mësu ko gis. Élément BIP la, mi ngi nii, original photo bu kenn mësu a gis. Tey ma génneel leen ko, mi ngi nii, xool leen. Ana mu sax xaale ma woon leen ko, mi ngi nii. Gars yi ki leen tuusoon brique bi mi ngi nii, xool leen ki leen tuusoon brique bi buntu kër Ousmane Sonko mi ngi nii. Ma wax leen nu tudd, ma wax leen nu tudd. Léegi leen naa la mooy jiite BIP, moo topp ci commissaire Fall bi tegoon oto Ousmane Sonko bi ba tey jugeegul BIP nag, commissaire boobu ba tey jugeegu fa. Mi ngi nii, ki leen tuusoon brique bi mi ngi nii, ki leen tuusoon brique bi buntu kër Ousmane Sonko mi ngi nii. Commissaire Fall moo nekk nii, kii moo jiite BIP bu Sénégal, kii la, kii mooy BIP commissaire Fall bi jiite BIP mi ngi nii. Ki ma lay waxoon ne moom moo toj oto Ousmane Sonko mi ngi nii, Fall. Gis ngeen ko, commissaire Fall mi ngi nii. Borom brique baa ngi nii. Gars yi kay brique bi, oh booy bi ko yenn brique, booy bi brique la ko dóor fépp saa di tartari. Léegi leer naa la, mi ngi nii, il est récompensé nag avant que l'état Macky Sall di dem, jotoon nañ ko récompensé, dugal ko école police mu génn. Léegi leer naa la ñu delloo soit ko BIP, moom moo nekk commandant commissaire Fall. Léegi moom moo nekk commandant bi, léegi moom moo topp, moom moo nekk léegi commandant bi. Leer naa la, mi ngi nii. Waaw, moom mooy commandant BIP léegi. Léegi kii mooy commandant BIP léegi, kii moom mooy yoroon fenal bi bu dugal Ousmane Sonko di jaay ninja naan nii naan nii naan day lëngéere, jël bët bi fatt ay directeur bi, fatt benn bi teg, jël ay directeur bi teg ko ci ay bi, teg ko ci guidon bi, di wër kum dóor, def ku def bu ngi def tir au bout portant, épaulé arme bi fii M16 bi la jël teg ko fii te di wër kum natt pour dóor rek booy benn brique fekk ko foofu. Saa waay nit naa leen wax leen moo nekk nii, xaale ma wax leen nu mu tudd. Xaale ah du yoon kay, arme réelle, arme réelle M16 portée maximale 3800 mètres nga yor ko ci manifestation di wut koy natt, fatt sa benn bët, jël sa ay directeur teg ko ci ay tool di wut bidon di wut koo dóor ba brique fekk la fa. Du yoon te pourtant ba tey nii moo ngi police. Bi Macky Sall di dem récompensé na ko, dugal ko école police mu génn. Léegi leer naa la, leer naa Khalifa Seck la tudd. Waaw, leer naa Khalifa Seck mooy leer naa Khalifa Seck mi ngi nii, xool leen ko. Xaale ma wanaan leen beneen photo am. Leer naa Khalifa Seck mi ngi nii.
Won ko Sénégalais yëpp, koo koy lieutenant Khalifa Seck. À bon entendeur, salaam.